Moins cher que liñ ñu wax ne moom lañ ko jënd wala liñ ñu wax ne moom lañ ci ñàkk. Kon damay wax ne ñoom seen bracelet yi ñu jëndal déjà fiable. Man yi dama bëgg ñu tege ko ne jublu ci enquête bracelet yi ci boppam, waaye ñoom ci boppam ñu jël bracelet yi gën, parce que am na même pas xaa wa 500 000 francs, mën nga ko sax bañ a def ci yenn yi yoo xam ne da nga am yu gën yi ba noppi mën leen ko takkal, ñu xam fan la.
Mais ndax xaaral nga tey ci ministre de la Justice Ismaïla Ba ñu koy takkal bracelet?
Xanaa du ma nit. Man xam naa ne feeg yaa ngi def ak bon. Wolof nee na sooy def lu bon comme Macky Sall ni nga ko doon defe te lu bon fekku la ci, mu ne baye boo nga tiit. Booy def lu bon, bu la Yàlla bëggee daf lay teel a wax wan ne la li ngay def baaxul.
Dëgg la.
Nga soppi si balaa ñaaw. Waaye nee na booy def dara mel ni maanaam Yàlla daf laa jëppi, mel ni luñ la fàtte. Nee na bay boo nga tiit. Nee na mbon daa wooyi ay moromam, suñ dajee ba bari nag dañuy dalandoo sa kaw. Loolu moo nekk liy nekk tey jamono ji di dal seen kaw benn par benn. Gàcce gi ñu nekkee rek, mënatu ñoo siggi xool kenn.
Oui.
Askan wi jox la alal. Yëg nga ne li ñu nattal Macky Sall moom kenn ñett tana li ñu nattal ñetti njiitu réew ya ko weesu, te ñooñu def nañ fi 52 at. Ñooñu boo doon xayma liñ leen nattal matut 25 000 milliards ñoom ñëpp nag, maanaam 21 000 milliards 900 boo ko doon xayma ci lay toll. Matut sax benn ñetti président yëpp muy Senghor.
Ay Senghor, Abdou Diouf.
Abdou Diouf matut 10 000 milliards, c'est 8 200. Ablaye Wade c'est 12 000 yu teg. Senghor moom matut sax 500 milliards liñ ko nattal. Macky Sall cundum boo ko toppee daanaka bu fekkee ne yow xool nga yi ñu def ak tappale yëpp, mi ngi jege 60 000 milliards. 60 000 milliards divisé ko par trois. Lii mooy Macky Sall. Te pourtant mu bari mu néew, bala may dee ñu naan bilan matériel. Bilan matériel bee gën a bon. Loolu sax day tax nga gën a mën a sàcc. Bilan matériel am moo baaxut. Dama lay jox lu mel ni arène nationale. Ñaata la?
32 milliards loolu la ñu wax.
32 milliards la Macky Sall waxoon ak Matar Ba. Dañu doon kàcc, dañ doon fen. Maa la ko wax parce que nag ku ko mérité wul du ma ne da ngaa juum wala nangam. Dañ doon fen. Macky Sall ak Matar Ba dañ doon fen. Wax nañ ñu ko, waxaat ñu ko wala déet. Ambassadeur u Chine ñëwut inauguré ba pare ne don de Chine la, maanaam lu ñu may la, c'est 8 milliards. Kon laaw foo amee benn waroon ngaa amaat quatre. Ndax sa xel du dem ci ne noonu lañ la def ci Ila Touba gi? Sa xel du dem ci BRT bii ñu defal ñu 450 milliards ci 18 kilomètres?
Ak stade bi nekk jëm.
Non, bala non nañ taxaw ci BRT bi ba pare. Côte d'Ivoire 20 kilomètres la, moo la ëpp lay diis foofu te 200 milliards am tuutee ci tege. Jàppal ne 200 milliards la. Yow ñun ñu duubalte ko ba pare mu ëpp ñu ay yoon, ëpp ñu leneen ak leneen. Bala may dee ñu naan noo bokkul fi ñu ko defee nii nangam. Dama ne BRT fu ñu koy wax rek parce que densité population ba moo tax, looloo tax ñuy def lu mel ni BRT. Sinon kon bu fekkoon ne fu amul ci kayit kër foo yëkkati ay nit, bu boobaa lan nga fay def?
Mais Charles, naqar bi ngeen amoon ci bi nga takkalee El Hadj Malick Ndiaye bracelet électronique, ndax tey jii doon fàttaliku un peu li xewoon ci El Hadj Malick Ndiaye? Naam sax moom les faits ak li ñu def ak li Ismaïla Madior Fall def te bokkul, parce que moom da doon opposé wu bëggoon droit ci réew, mais mayuñu ko mu tax ko bracelet ko. Ndax tey jii loolu doon fàttaliku un peu ci Pastef ci at yi di ginnaaw?
Non, El Malick Ndiaye mënu moon am naqar ci bracelet buñ ko takkal, déedéet. Mais ñi nekk ci kaso bi, ñi tëj ci kaso bi nag ba ñu génnoon dese ay séquelles, man danaa fekk fu ñuy feese ma fay jàmbat boobu. El Malick moo ci gënoon a seddale, loolu mooy dëgg, moo ci gënoon a seddale. Waaye man naqar wa may am mooy bracelet yi ñu jënd ci turu askan wi. Ne ñu 6 millions par benn ñëw di lay seene. Man loolu ma gën a naqari ka El Malick Ndiaye bu ñu kii. Loolu dèjà Macky Sall mënatul woon a def lu raw loolu. Dèjà sax man dama naan so da koo dimbale sax far moom mu defoon ko ni mu defoon Karim Wade wala ni mu defoon Diomaye wala ni mu defoon Sonko. Daouda, bul xaar ma fekk fu ñuy feese ma fay jàmbat ko.
Sala doguma la. Démb ci waxtu bi Ndeye Saly Diop Dieng, gis nga Assemblée nationale la mu fa waxoon ba ñuy teggi mbalaanu kiit lay am, mu ni yàqu ci yàqu lay la bokk te ay maam ay xaaru si Alxuraan la. Waaye buñ ko wooloo démb fii ba muy génn nanguwul wax.
Waaye bi mu toogee ci kanam la ñuy gis benn xibaar kat ñu ko joxe ne caution, naam sax yoon may nga lool noonu, 57 millions de francs CFA, ndax lan bañ a tëdd kaso. Koo xam dafa tagg ay maamam, tagg boppam, fàttali moom démb moom mooy kan, mu joxe xaalis bu xaalis kii bu ñu mel Salif, loolu ndax bu waxi gor dina wax loolu?
Non, déedéet, moom na fexe sëtam wax li mu wax ci maamam, na fexe sëtam wax ko. Doon sa baay, doon na sa baay, doon sa baay ko gën. Say maam dañu la liggéeyal ba liggéeyal la loo xam ne nga sañ leen a ji maamoo fa mu bokk nag fu baax la. Li mu wax dëgg la de, ci yax bu rëy la bokk, waaye ndax moom yaxam rëy na.
Mais léegi waxaguñu moo def de parce que am na.
Déedéet, waxuma ne moo def it. Yow yaa ngi fi wax nii ba wax say wax ba pare bëgg maa dugal, da ngay bàyyi mu waxee ko ni mu ko bëgg a waxee. Waaw, léegi moom ñëw na joxe na caution. Liñ koy toppee nag ay la yéwén, wax dëgg Yàlla, en le comparant ak Ismaïla Madior Fall wala keneen wala keneen wala keneen, daanaka rek moom mënoon naa wax li Moustapha Diop wax. Xam nga loolu moo ci nekk. Mais li am solo mooy ministre, xam nga ñun dafa mel ni suñ ministre yi sax li ñuy njëkk a wax mooy nekk naa ci gouvernement ba nangam, sàcc ma ci dara. Comme li Thierno Alassane Sall di faral di ndamoo, te ndekete sax loolu remettre nañ ko en cause. Loolu du wax ji. Man liggéey naa ci ministère ba pare, man maa fi def lii ak lii ak lii, maa tax amélioration bi am ci ndaw ñi, maa tax lii yokk ci askan wi, maa tax lii. Loolu la ñu war a ndamoo, mais pas sàccoo. Sàccoo, mais waroo sàcc, waroo randal. Loolu la ñuy wax randal, détournement, moom la wolof di wax randal. Waroo randal, loolu mooy wax ji. Léegi nag caution dañ ko prévoir ci mbir mi, nit ki def na ko, mooy bu dee ñi mënoon a bloc, mënoon ngaa bloc.
Waaw, mënoon naa ko.
Maanaam bu ma la naroon a teese, mbaa ma nar laa 35, xam nga da ngay jóg.
Waaw. Waaw.
Léegi boo bëggee du mat 35 ngay bind 26, te xam nga ne dama lay teese, nooy def? Da nga daan faussé. Bu ma ëppalee daal lay tirer faussé, 26 laay bind au lieu de 35 wala 52. Léegi nag bu ko defee nag, man bu ma xamee ne da ngay sàcc, dama naan la consigné. Moo tax consigné.
Consigné.
Moo tax Abdoulaye Wade bi mu ñëwee andi li ñuy wax caisse de dépôt et consignation. Kër googu li mu mën a jariñ Sénégal kenn xamul nu mu toll. Mais Macky Sall, malheureusement, Macky Sall mi dox ci diggante bi mooy problème mu Sénégal. Kër googu dafa mënoon a suqali Sénégal. Te boo xoolee ku mel ni Fadilou Keita tey, liggéey bu am solo bi mu ciy liggéey tey, da nga xam ne rek li ci Abdoulaye Wade xalaatoon.
Mais CDC xaalis bi fa la ko débbal, maanaam 57 millions yi CDC la ko tabal. Loolu loo ci déggee yow?
Non, CDC laa bëgg a wax li njariñam tey. Man ak yow buñ doon tey waa mécanicien bii tey, yaa ngi gis nga war a changer moteur oto. Moteur oto, gis nga léegi da ngay ñëw, nit ki jaay la ko mu cher ba pare, mu ne la dama la koy jox, waaye boo dawalee 2 semaines, ñi ne la 2 jours wala nangam nangam après. Mais lu mel noonu, njaay mu mel noonu tey, xaalis boobu waroo ko jox mécanicien bi, waroo ko jox jaaykat bi, parce que caisse de dépôt et consignation lañ ko war a yóbbu. Ma nga fay tëdd nangami jour, waa ji dawal otoom, bu gisee ba ne macha Allah, jour ba jot, bu app ba jot, bu ko defee ki jaayoon njaay mu mel noonu day daal di mën a demaat CDC, présenté mbiram, wane ne maa defoon ak kii nangam nangam, ñu jox. Suñu loyer yii ñu ko Fadilou Keita waxee, caution bailleur waru ko téye. Problème yi muy am yëpp kii nga ko ak yeneen ak yeneen yooyu. Maanaam ci foofu laa bëgg a taxaw, ñu xam li état Sénégal di def, état actuel di def ci lu am solo, ñu fesal ko. Dëgg la, sàcc yi, seen ñi ñu sàcc ak seen tappale ak seen wuruj yooyu yëpp kii na, mais dafa am liggéey bu am solo boo xam ne moom la Fadilou Keita di def, ku mel ni moom ak ñeneen ak ñeneen, surtout Waly Diouf Bodiang. Aspect bi ngeen gën a mën a gis ci Waly Diouf Bodiang mooy li muy traité kulunaay wala nangam, loolu xeex la, baax na, mais da ngeen a war a xool port, est-ce que dox na, est-ce que mi ngi defi bénéfice, est-ce que fa mu nekkoon la nekk wala.
Loolu moom moo leen ko wax. Loolu moom chaque fois su génnee la attaqué seulement ñi nga xam ne mooy.
Waaye yéen tamit au delà, parce que dafa war a am, man d'accord naa ku mel ni yow nga xam ne yéen people ngeen woon, man bu ngeen reconvertir wa ñëw ci politique bi. Non, non, Déedéet, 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 waaye waxuma, xam nga nag bàyyi su may wax nga daa jël Feeling Dakar teg.
Baal Feeling Dakar ay.
Yéen xam ngeen ne da ngeen am problème, bu doon la dangaa taxaw di wax ak yéen. Li may wax nii ay fii la te yéen a koy kii. Ah non, non, déedéet, déedéet, xam nga daaw da bàyyi leen yooyu. Yéen da ngeen di ñëw wokku nit ba pare, après léegi ngeen dagg ko daal ne voilà mi ngi leen nii. Noonu ngeen ma def ak waa Sénégal seen mel dama am problème ak kii te nu mu tuddati, Pam Ngagne, Yàlla dafa dogal mu bokk ci ñi ma gën a fonk.
Loolu moo am, mais bàyyil yooyu, baal ma delluwaat ci wàllu Diouf Bodian. Maanaam la nga xam ne tey moom la port di liggéey, muy jur ay bénéfice, ñeneen ak ñeneen di ko def, surtout ministre microfinance. Temps yële dama dem jël, même man sama bopp sax loolu dal na, dama dem jël liggéey bu am solo bu mu nekk di def, muy Alioune Badara Dione, mais dama pare actualité bi amoon coowal Azura ak yooyu ba sax mujj ma ko mettre en ligne wala dugal ko wala yu demee noonu. Mais parfois ngeen boole ci loolu. Dem def reportage ci foofu. Xam nga xool nekk ni yooyu ak yooyu pour xam. Mais bu leen jël rek genre kuluna yi nga xam ne nii ay yi nga xam ne ñu ngi ci télé bi di leen défendre.
Beneen dossier justice dem ci mbiru Abdou Nguer, mu am retour de parquet démb. Ñu dégg ci ay avocat am ñu kat ñu ngi préparé pour daal di yóbbu plainte bi fa la nga xam te moom mooy ca cour justice bu fa la nga xam ne moom mooy ca CEDEAO. Loolu loo ciy jàng comme sa xalaat?
Waaw, léegi nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude. Du moo ne woon wagala su ma joxee nangam ak nangam ma saagaal la diw, waxam la wala du wax? Pourtant ma nga fa. Léegi bi ñu gisee muy dem duggul yëkki baat teg ci Général Birame Diop, def na ko wala def ko, yëkkiwut ay baat jëmale ci président de la république pour wane ne maanaam comme benn genre benn wii wii la ko jàppe ak ñeneen ñu koy def. Loolu offense la au chef de l'État. Parfois da nga tooñ nit mu ne pat ngay rocc, boo naagoo sax da ngay dem ba yaakaar sab sëriñ a baax. Benn sax tariyaax yi sax mën nañ laa gis daal di ñëw am luñ la defal, bu boo defee dem toogoon ne gis ngeen kiw maa ko yor, kenn du ko mënal dara, yow nga naagu. Jo Adama Fall biñ koy woolu keroog muy wax naan bu Yàlla nanguwul la mu maye woon, parce que am na benn ku ne jigéen boo àndee xaw ma boo naree dem ak moom ci yoon bu fuddandoo bàyyil te xam ne du dem, daa ñëw fuddandoo loxoom. Gis nga yi ñuy wax ni tappale yooyu dafa war a jeex. Gis nga lu ñu fonk, lu ñu wóolu wóolu seeni sëriñ, wóolu wóolu seen bopp. Parfois da ngay def nit amuloo ko, amul sa jot wala seetaanut loolu, nga yaakaar na yow lu la neex def. Li ñu ko indilaat yëpp moo ko wax wala waxu ko, loolu lay laaj. Est-ce que loolu wax ko yoon la wala du yoon?
Mooy cinq vidéos yi nga ko wan.
Cinq vidéos yi ñu ko wan, xam nga loolu tey moom la. Waa léegi kat bi nga ko doon def faale wuñ la rek nga jàpp ne dara.
Mais yow yàgg nga toog ci plateau di commenter ci rapport Cour des comptes, rapport IGF, rapport kii Prodac.
Lan la ci Waaw, léegi
Xëy na moom daa wax li nga xamante mooy information yi mu am, loolu la wax.
Waaw, léegi yooyu boo ko tegee da ngay yey. Xam nga yooyu boo ko tegee da ngay yey. Kenn estampillé ko secret d'état nag, comme ni nga xam ne ci Mame Mbaye Niang ak kii nu mu tuddati, Ousmane Sonko. Xam nga dañoo def li ba pare tegal ko l'épée de Damoclès. Loolu la wolof di wax sëgg ndee sigi ndee, sëgg dee sigi dee. Maanaam boo nga nekk entre marteau et l'enclume, boo ko waxee ñu toppee la ne de recel des documents administratifs parce que c'est un document estampillé secret d'état. Soo ko waxut waa ji ne da nga maa fenal. Loolu am na ci lii wala amu ci? Amu ci. Kon li muy wax bu fekkee ne dëgg la, na ko génne. Loolu mooy wax ji. Léegi nag est-ce que mérito na?
Mais cinq vidéos yi, est-ce que du nekk encore charge bi ñu teg ci kawam rek?
Waaw, charge bi dama ne waaw kay, yow du maa ngi téye téléphone nii, benn téléphone laa téye. Boo ma joxoon sa micro yi ndax tegaat naa ci charge wala teguma ko ci? Waaw, mais loolu noonu la demee. Moo tax sànq li wax ci Macky Sall rek, yenn saa yi da ngay def lu bon, dara dalu la. Xam nga tey ku mel ni Arona Niang tey li ko dal nii, nga xam ne yeggul fenn fi nangam nangam, loolu dafay tax mu xoolaat boppam, gën a mën a xoolaat fu muy taxaw. Mais buñ bàyyi woon noonu, ëllëg mu waxaat leen, waxaat leen, ñu yóbbu ko, fekk wax na lu garaaw a garaaw a garaaw, day dem kaso. Moo tax ma ne yenn saay booy def lu dul yoon, dara di dal sa kaw, loolu dafay tax nga teel a xam ne lii du sa cër. Waaye ay nit ni ko Abou Diallo waxee, ñaata nit la doon reeri këram di ñu koy invité muy reer seen kër wala nangam nangam. Xam nga Abou Diallo dafa confirme ñoom seen bopp dañuy sax confirmer loolu. Laa dégg de mu wax ci ñi nga xam ne ñu ngi ko doon kii muy di ko invité wala nangam nangam affaire yooyu. Yooyu yëpp nag gis nga nit da foog nga assumé. Moom dafa wax ne wagalaa nangam nangam, dafa wax ne moom dafa xam nangam nangam moo bon ci gars yi, na ko gars yi mooy buñ ko dóoree kaso wala keneen ak keneen na assumé la ko ciy fekk. Loolu nag garaawut, politique a mel noonu.
Ok, beneen dossier encore dem ci wàllu mbirum Lat Diop, nekkoon fi DG wu LONASE. Moom tamit démb dañ ko daal di extraire ci cellule am. Moom tamit am na yeneen accusation yu mu teg ci kawam. Yaakaar naa ne ba tey mi ngi ci kanamu enquêteur yi. Moom tamit Lat Diop, loo ci wax?
Ba tey li ma ciy wax mooy li ma waxoon rek, gars yi daan def daal ñu gis li ñuy wax ji mooy accusation la, résumé la, tey noonu lañ ko mën a tege, mais c'est à moom mu andi ci ay Ay leeral wane ne liñ koy toppee du ci dara. Su ko mënta defit, ñu yóbbu ko fa ñuy yóbbu nit ñi, parce que alalu Sénégal dañ ko war a ñoŋal. Loolu mooy wax. Gis nga li ñuy def nii tey, li xew nii dafay permettre tey ki nga xam ne tey moo nekk LONASE, muy Toussaint Manga, mooy man su ma defee lii fii laay mujj, man ministre temps su ma defee lii fii laay mujj. Loolu moo ci am solo, maanaam moyen de dissuasif bi mu taxawee. Loolu laa jàpp ne mooy li ci gën a am solo. Du dëgg? Voilà, foofu laay.
Salif, ñoo un peu balaa ñuy jeexal rek ci mbiru ki nga xamante moom mooy Ismaïla Madior Fall, ñuy xaar encore ki nga xamante mooy Mansour Faye ak ki nga xamante ne mooy Moustapha Diop ak ki nga xamante ne moom mooy Sophie Gladima. Haute cour de justice bi, ndax jàpp nga ne ñi ngi seen yoon normalement?
Waaw, lii Waly Diouf Bodiang wax rek, comme moom lañ tuddee Reug Reug Bodian, mooy seen cuuraayal dëmm, li mu leen wax rek. Chacun.